Arc-en-ciel B.
Dur, dur, ce que je vis tous les jours. La vie me réserve chaque jour que je fais de très vilains tours. Le mal en moi, un esprit qui me torture. Le diable en moi, une pensée qui me déchire. Petit oiseau, viens, mon ami. À toi l'ami, à toi complice, je me confie. Tu vas dire à ma mère que je l'aime. Tu lui diras aussi que je m'en vais. Fly, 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 petit oiseau. Vol, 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 mon ami. Vivre sous l'influence d'un désir éprouvé. Je dois partir pour la vie d'un musicien. Vivre sous l'influence d'un profond désir éprouvé. Je dois partir pour ma musique, mon gagne-pain. Vivre sous l'influence d'un ardent désir éprouvé. Je dois partir caresser ce rêve rastafarien qui me passe par mes oreilles, puis par mon cerveau. Comme un doigt sur une gâchette, il m'a flingué mon âme. Il me parle d'amour, il me parle de paix. Chevalier d'amour qui a mis à terre mon royaume mensonge. Chevalier d'amour, for peace and unity. Chevalier d'amour pour cette femme dépourvue de sens. Je dois partir. Je dois partir pour m'amuser sans un
Oui, salaamaaleykum, salaamaaleykum, bëgg Cheikh, jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi connecté wu et sur les ondes de la 91.2, la voix du développement, seen émission La Voix des Rasta. Comme ni ñu leen ko waxee woon tey rek, mu doon émission bu spéciale, ñu delloo suñu njukkal suñu bro, suñu xarit, suñu am de jàmm, Thomas Yasson, Babou Dia Thompson, alias le quatrième mendiant. Dinañ ci ñëw di jaajëfal ñi nga xamante ne ñu ngi teewlu suñu yaay booy yi, ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel di ànd ak ñun, di ñu coach, di ñu ziar, di ñu accompagner à chaque fois. Mameen Eus Gambien, maa ngi lay ziar, Anta Gueye Awa, maa ngi leen ziar, Sarata Kiné, madame Guèye, Mama Aïdara, Bongal Ba, di ko ziar déjà ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi teewlu. Antoinette, la meute du quatrième, Yàlla jeexul avec Thomas Yasson. Après ñu ñëw ci Mr Ndiaye, maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp. Eus, maa ngi lay ziar, ma suma gars yi, maa ngi leen di bëgg yéen ñëpp.
Di leen màggal lu bare bare bare. Am leen jàmm, peace and salam.
Boy Babs.
Yàlla na suuf sedd bro, rest in peace bro, jàmm ci yow, njabootu Rasta Thomas Yason, ñu koy màggal di ko jaajëfal lu bari bari. Mu ngi noonu, moo artiste boobu di lañ dalal tey parce que ni ànd ak moom le quatrième. Leen waxee bàyyi ma si njabootu Rasta.
Bis bu ma dee badam alaxira music. Bis bu ma dee moom di play reggae music. Play I, play I some music. It's reggae music, reggae, reggae, reggae music.
Play I, some music. It's reggae music, reggae, reggae, reggae music.
Oja, bàyyi ma ci njabootu Rasta.
Reggae, reggae, reggae music.
Oh Lord, bàyyi ma ci njabootu Rasta. Jaarama Rasta, ayanay jërëjëf Rasta.
Play I, play I, some music. It's reggae music, reggae, reggae, reggae music. Play I, play I, some music. It's reggae music, reggae, reggae, reggae music.
Rasta du benn njaboot.
Yo, maa ngi lay ziar waa Layus, maa ngi leen di ziar depuis la maison des éclaireurs de Rufisque. Adama Meng maa ngi lay ziar, nuyu ma suma doyen, Doyen Dia Sow Serigne Mame Ousmane maa ngi koy ziar, Pape Malick waa kër gi yëpp.
Raxal Rasta. Njabootu peace, peace, love and harmony. Wantayu àjjana ko
Marie Noël Samba maa ngi lay ziar.
Ko joobe mu jox la peace, peace, love and harmony. Oja Bàyyi ma ci njabootu rasta. Jaarama rasta, ayanay jërëjëf rasta.
Some music, just reggae music, reggae, reggae, reggae music. Play, play. Thomas Yason, jaajëfal ko, mu ngi noonu bal boromam Thomas, muy nag tiis bu dal ci njabootu rasta yëpp, Sénégal yëpp, di tiis bu dal ci ki nga xamante ne moo aussi mooy DJ Paps. Donc là muy ndaw nga xamante ne aussi ñu ngi ko xamee ci turu Thomas Diatta. Thomas Diatta juddoo Thiès le 5 novembre 77. Ci parcours am bu nice, ci jeunesse am, Thomas teel a bokk ci nga xamante ne dafa bëgg musique ci à travers magam ki nga xamante ne mooy Boniface, nekkoon animateur, accompagner ko ci rythme boobu, ci ba mu nekk ci monde musical boobu noonu, daan def lu nice. Njëkk bokkoon ci groupe bi nga xamante ne di groupe de rap autant mu bokkoon ci doon liggéey ak ñoom groupe bu mel ni après comme groupe yi souvent mën na bañ a yàgg. Mu dem aussi ci Mystic Voice liggéey ak ñoom tuuti ba ni seen relation jeexee, ñu mu ber yoonam, def carrière solo. Depuis carrière solo boobu nag bi mu ko entamé su si turu le quatrième mendiant. Pourquoi le quatrième mendiant? Parce que Afrique yàgg na def lutte ci ñi nga xamante ne mooy musiciens yi fi nekk, musiciens reggae man yi, ku ci mel ni Lucky Dube, ku ci mel ni Alpha Blondy, ku ci mel ni Tiken Jah Fakoly. Kenn ku nekk ci sa lutte am lu ay natt yu la ci dal, comme ku ci mel ni Lucky Dube dañ ko rey, boom ko ci xeex bi mu doon xeex. Mën nañ ne tey en tout cas xeexam fayul ba léegi mu ngi dem. Ku ci mel ni Alpha Blondy, ku ci mel ni Tiken Jah, ñu dàq leen seeni dëkk. Tey moom Yàlla jël ko, mooy le quatrième mendiant. Loolu indi turu le quatrième mendiant, puisque mooy le quatrième mendiant bi nga xamante ne Afrique moom la waroon xam, te dina ko xam incha allah, puisque bàyyi na fi lu tax. Loolu ndax enseignement yi bari na, qualité message yi bari na. Ndax boo xoolee mën nañ ne ci son bi nga xamante ne bokk na si yi mu mujjee génne muy Peace and Salam, moom laa leen jox ngeen get ko tuuti bu ma daalee sama discours rek. Yéene sa borom rek moom lañ lay fay, li nga yéene sa borom li nga jig ngay góob. Ndax jàmm ñëmbat la, ñëmbatu Yàlla buur bi, da nga koy ji rek sa biir xol mu sax baawan. Moom laa leen di jox après ñu commenté ko. Bruno maa ngi lay siyaar, Traite maa ngi lay siyaar aussi, Deco Wade Misa Deco Mouxa maa ngi lay siyaar, Noël Bruno maa ngi lay màggalaat lu bëree bëri, et frère amal jàmm, Marie waaw jàmm ci yow. Peace and Salam avec Thomas Ziason.
Lu waay mënti jëf bi ko layoo le quatrième peace and salam la suñu jàmm ji Yàlla def njëmbatu jàmm ji jiwu Yàlla la, nañ ko ji ko sa xol mu sax. Suñu jàmm ji lu Yàlla def mu sax waaye njëmbatu jàmm ji jiwu Yàlla la, jël ko ji ko sa xol mu sax. Sa yéene lan mooy sa yéene? Sa yéene sa nekk la boroom a ci faan.
Sa néeg la boroma ci fanaan nga jiw dugub gopp ceeb loolu waaye man ci jëf di ko layoo ëllëg. Quatrième, peace and salam la, peace and salam la, peace and salam la lu waay.
Ay nañ saxal jàmm, nañ saxal mbëggeel, nañ saxal ay Farela, t'as parfaitement raison.
Everything gonna be right. Fu cofeel ak xarit.
Et maman Jacqueline, maa ngi lay ziar. Bokk na ci waay bi nga xamante ne et saa soo daan dugg moom laa jël teg ko sa loxo nga joxal ma ko waa jàngu bi yëpp. Maa ngi lay ziar Alphonse Bandiaky, maa ngi lay ziar. Yow it aussi ma jëlaat ko teg ko sa loxo nga jël li si gën a nice rek nga jox ko képp ki nga xamante ne moom mu ngi lay big up, ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ànd ak yow, ndax nii la rek, peace and salaam rek.
Lan mooy sa yéene? Sa yéene sa néeg la borooma ci fanaan. Suñu jàmm ji Yàlla def mu sax, waaye njëmbatu jàmm ji jiwu Yàlla la, nañ ko ji ko sa xol mu sax. Suñu jàmm ji Yàlla def mu sax, waaye njëmbatu jàmm ji jiwu Yàlla la, jël ko ji ko sa xol mu sax. Suñu jàmm ji Yàlla def mu sax, waaye njëmbatu jàmm ji jiwu.
Ay ca ñu jël suñu premier auditeur bi nga xamante ne day ànd ak ñun ci li nga xamante ne mooy delloo njukkal bi ñu amal Thomas Yason. Mbokk mi, maa ngi lay ziar.
Hi, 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 Mr.
Mr Ndiaye.
Ababakar Wade International.
Maa ngi lay ziar di la màggal. Waaw, bismillah. Waaw, dafay dagg. Mr Ndiaye, dawal ñëwaat gaaw. Ay ca ñu ngi lay xaar, soxla nañ sa témoignage. Musique daanañu gunge ci lépp li nga xamante ne moom parole am bàyyi na ko fi. Voilà, mu ngi noonu, cool na.
Néeg la borooma ci fanaan ay sa yéene, wax ma luy sa yéene, sa yéene sa néeg la.
Bismillah, waaw Mr Ndiaye.
Waaw, yaa ngi may gis nii ah.
Waaw, jot naa la léegi, nice na.
Di bëgg d'abord ñi fa jot a jaar ñi comme Maam Jaara borom teem neex.
Waaw.
Waaw, di bëgg Adama Matar Seck, émission jegeñoo bi am na solo trop.
Yes I, yes I. Yeah.
Waaw, boobu aussi nga jàngee fa lu am solo, nga gis ni rek waa liggéey rek kay fay. Waaw, tey mu def ko ci suñ mbokk ñuy jaay fëgg jaay, muy métier bu noble it. Waaw, li gën a encourage ñi ci nekk rek, xam ne également liggéey leen, parce que da ngay gis ñooñu, da ngay jàngee ci seen wax. Benn mag mos na ñëw fekk dañ ko jëleen bitim réew, jox ko benn valeur ci 6 millions pour mu ubbi boutique. Mag gi bu mu dikkee daal di xool ne débutant buy commencé ci kaw moom ci suuf rek, nga gis ne également lépp loo rampul munoo fekkee njëriñam.
Yëpp yëpp.
Waaw, beneen bi it ñu jàngee ci aussi, ku toog te sa bisu toog jotagul aussi di nga jugaat. Waaw, quatrième. Waaw, di wax ni àdduna loolu la rek, daanaka ba foo moom Yàlla rek a ko am. Waaw, ay bis yu néew nga am wala ay at yu néew, moo tax bu mu bari wala mu néew na rafet rek.
Waaw, surtout.
Waaw, Waaw, na rafet rek. En tout cas c'est ça daal. Moussa Mbaye également maa ngi koy saluer de passage.
Yes I.
Waaw, may saluer Omar Ka depuis Kër Baye Mama.
Yeah.
Babacar Sow Nden, Boubacar Bakar Abdoul Mari. Tonton Sadikh Thioune depuis Thiamrouz, tonton Bara Thiam Thiamrouz, Sadikh Thioune Touba Ndiaye.
Yes I.
Maa ngi saluer Talla parce que Talla il m'a appelé ce matin.
D'accord.
Waaw, Balla Mbaye également maa ngi koy nuyu, di nuyu Matar Diouf. Ak sa auditeurs yi ñoom Zilo, di leen nuyu également ñoom Fara.
Yes I, waaw, doyen Fara.
Waaw, amaan na keneen Ablaye Sow depuis Blasan. Waaw, aussi di nuyu sa followers yu nekk marché Ocass yëpp.
Yes I.
Waaw, mais aussi amaan na beneen également auditrice Niayes FM bu gaañu fi Escale aussi, maa ngi koy jaale xamem di ko jaale waaye ñoom Iba ak ñoom Malick, ñoom ñëpp daal. Dafa am benn bindkat bu bind For Whom the Bell Tolls. Cloche yi di sonné église bu nit gaañoo. Mais déggee cloche yooyu du ko fàttali ku dee ki dee, mais moom dee am lay fàttaliku. Parce que dafay xam ne biseng ci bis également moom aussi cloche bi dina sonné ngir moom.
Incha allah.
Allo.
Waaw, yow rek la ñuy déglu ah.
Waaw, loolu la rek, en tout cas loolu la rek, parce que yent bi mu dem aussi dafa wax ni bàyyi naa leen ñaari waarkat, benn bi day wax, benn bi du wax. Buy wax bi nag mooy alxuraan, bu dul wax bi mooy dee.
Yes I. Yes. For real.
Waaw, foofu nag ba foofu ngay xamee ni également àndandoo ba àndandoo jeex, xaritoo ba xaritoo jeex, xaritoo fee jëf moo ci gën. Que aussi faut pas ñu naxante, dañu wettalante nii rek, dañuy wettalante, mais ku ne am na am nga bis biir bis yi.
Yeah.
Waaw, mu gaaw mbaa mu yeex aussi, yàlla nañu fekk ci jëf ju rafet, muy fekk ñu également ci lu neex borom bi.
Amiin.
Tey moom loolu la vraiment, tey moom dañ koy jaale famille yëpp. Sax mais da nga dul matal soxna Khady Diop Touba li ak tous les followers de Niayes FM dama leen di jaare bu baax. Waaw, aussi ay ñoom OMG également dañ leen di jaale, ay ñoom Drake Maxime, ay ñoom Général Ndong, ay ñoom Seydina, ay ñoom Deco, ñoo bokkaat même game bi.
Waaw, te ami d'enfance su Ndiouga Mene Télé la aussi quoi.
Waaw, leen wax Waaw, loolu la rek, xam naa kanam aussi dinañ jéem a duggaat xoolaat aussi luñ mën a ciwaat également am gën a xam.
Waaw, incha allah.
En tout cas amoon na parcours bu riche.
Waaw, c'est sûr, c'est sûr, c'est sûr.
Aussi magam bi mu commencé également par la suite groupe yi mu jot ba dem ba daal di bor yoonu bi, daal di ber yoonu boppam.
C'est sûr, c'est sûr, c'est sûr.
Aussi def ci lu rafet vraiment.
Franchement, franchement.
Comme ni nga waxee woon rek, le quatrième mandat bi mu dooroon aussi, monde bi aussi dañ finir par xam ko.
Waaw, incha allah, incha allah.
Parce que léegi ci benn soom également bis ñëw ma dem fa ci bopp.
Waaw.
Kon ku bàyyi woon loolu ci xelam la.
Yeah, tey rejoindre na ko, ça moom c'est sûr.
Waaw, c'est ça. Et xam nga aussi musicien mooy ko xam te ni également foog nga ouvert. Foog aussi nga am benn lecture ci société bi, foog li nga yéene sa bopp.
Yeah, sawaay.
Waaw.
Kii beneen dimension la woon.
En tout cas loolu la rek, am nañ ci am njort bu rafet quoi.
Waaw, surtout, surtout.
Waaw, di la bàyyi nga doxal, ma bàyyi ñeneen ñëwit daal di ci wax ñu xam. Princesse kii moom ma te moom nee na. Ah, du la tege sax.
Day na waar. Kéemaan.
Ak tey parents yi lu tax nee na am na kuñ ko dencal, lu tax ñu fiir ñoom parents yi?
Ah.
Parents yi lan moo tax ñu fiir?
Waaw, xam nga rek jamono ji dafa tëradi.
Waaw, dafa tëradi de.
Waaw, jamono ji tëradi.
Eh waaw, nga nil ma ko bu baax, nil ma aussi xam nga toute la famille Wade depuis fan, depuis jàmm gën ou bien ngay.
Depuis ngay, depuis Mboro, depuis. Yes ay, waaw, oui ko big up ma man ayca, big respect, jaajëfal ko Louise Manga, maa ngi lay ziar. La meute du quatrième mendiant aussi ñu ngi leen di ziar.
Ma famille à moi, le quatrième, comme tur yi nga xamante ne aussi turu accompagné Célestine. Voix des Rasta. Avant ñuy continuer jotaay boobu.
Nelaw ba heure bi boy.
Ah, boo ko defee def ma tàllal sa numéro sax.
Naka la boy?
Oui ma.
Waaw.
Gaa yëpp yow la ñuy déglu, waa Mboro yëpp, tund yëpp, zone des Niayes yëpp.
Waaw, loolu nice na de.
Comme nangoo goo ñëw Mboro ñu def si émission, da ngay daw baa ma jaxase la public bi.
Mais yow xam nga ne. Xam naa fu mu toll nii, comme que yoon yi ubbi na.
Bàyyi li ngay def.
Xam naa moment studio dañuy entamé nii.
Yes ay.
Boo xam record ba noppi ngeen xam.
Waaw.
Doog a jàll ci leneen.
Baal raar bi nag, baal raar bi, baal def lu xamante nag, baal li ngay def.
Mais en plus boy, yow xamuloo gars yi kañ la ñuy wàcce yëf yi.
Ah, xam naa bientôt.
Waaw, ñu tàmbalee concert yi bopp.
Waaw, wareef la de.
Ñu tëj ñu nii rek.
Ah, du yoon de, du yoon, foog ñu yëngal gësam de.
Doy na doy na, mais boy, namm naa la.
Waaye fii la ëppee bro, fii la ëppee. Yow après naa la woon ñu jokkoo, dama la doon mbalak tey rek, xool foo ne comme la bague du Mandia moo doon daw kay, baa nga bàyyi la nga big up gars yi kay déglu.
Lay laa boy, li nga teg grand na de, la bague du Mandia.
Waaw. Gis nga.
Waaw, ma leen di voilà ñaanal sama décon. Comme ça voilà nga am loo.
Ñu doon ñaanal aussi ñi nga xamante ne feebar bee dal seen kaw. Thomas Yassone, dañ koy continuer ba tey rek. One love ay ca gars yi.
Xam nga di ñaan Yàlla suuf sedd seen kaw.
Amiin amiin.
Tu vois, ba noppi xam nga yokk muñ quoi.
Yokk muñ surtout.
Yokk ci gars yi xolu muñ. Ñu avancé bañ a bàyyi ah.
Waaw, sa copain Freeman nga gis mu ngi lay sànni xeer de.
Ay boy, kooku amul. Ñaar ñaar yëpp.
I love you too.
Et mu ngi noonu le quatrième.
My baby, I love you too. I love you, I love you. My baby, I love you.
You are my beautiful woman. J'ai trouvé une bague, veux-tu m'épouser? My only woman. J'ai trouvé une bague. One time, I love you good. Two times, I'm crazy for you, for you, for you. Again, again, one time.
Two times. I'm crazy for you, for you.
Et oui, ba tey ah dañuy continuer, ba tey dañuy continuer ànd ak moom ah ci ITV bi nga xamante ne aussi comme job du doy jot job nañ. Lu
Amour de l'unique, sublime, sucré. Si je dois
Et avant ñuy jël wala dañuy jël ki ci ligne bi, dañuy jël ki ci ligne bi après ñu doog a ñëw continuer ak moom ak Thomas Yasson, ndax dese na am na yu ñu jotoon def yoo xamante ne ñu ngi ko doon garder, malheureusement fekk ko fi, mais dinañ ko teg dégtal ko auditoire bi. Allo mbokk mi, maa ngi lay ziar di la màggal lu baree bari. Allo, am jàmm?
Ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu wér.
Naka coono yi?
Sant Yàlla, alhamdu.
Dina ma saw coono.
Doyen, maa ngi lay ziar.
Siyaar bu baax a baax.
Baa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla.
Nga nekkoon mbokk, xarit, am di jàmm, accompagnateur u Thomas Yasson. Tey loo ñu mën a seedal ci moom?
Waaw.
Kan ngay Thomas?
Waaw, Thomas, man mii di wax ak yow personnellement, wax ci moom diis lool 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 lool. Mais li ma mën a seede ci moom mooy ñàkk nañu. Ñàkk nañu ku naroon luy yóbbu musique reggae africaine foo xamante fa àgg.
C'est sûr.
Pour l'avoir fréquenté. Ma wër naa ko ba def mais mosul gis mel ni
Jafe na sax.
Moom lépp. Moom lépp lépp ci moom lay mujj.
Yeesaay dafa leer.
Yaa ngi dégg? Man dama jàpp ni benn messager bu ñu maanaam prophète sax, messager boo xamante ne Yàlla moo ñu ko wàccee loon. Yaa ngi dégg? Pour ñëwoon véhiculer message am, wax ak askan wi, pare delluwaat quoi.
Yeah, dafa leer.
Man Thomas loolu la ma jox man.
C'est sûr, c'est sûr.
Yaa ngi dégg?
Te loolu la fi def sax nag quoi.
Effectivement, tey mënu ma woon ñàkk bañ a dugg.
Dafa leer.
Dugg naa ci lien bi, mais xam naa fi ma nekk moo amul réseau moo tax quoi.
Ouais, c'est sûr, c'est sûr, waaw.
Waaw, mënu ma woon ñàkk a dugg. En tout cas di jaale njabootam yëpp. Naan leen Yàlla lañ Yàlla dolli xolu muñ quoi.
Comme ni mu ko doon waxee rek, na gars yi bañ a bàyyi.
Waaw, tey Waa, gars yi bañ a bàyyi, voilà, surtout, voilà. Yeah, surtout.
Na baax.
Comprends nga?
Na baax, incha Allah.
Bokka voilà, di ko kii jaale waa quatrième mandat yëpp. Waaw, di ko jaale ay fansam ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyiwuma kenn quoi.
Yesaay sa famille.
Waaw, su ma limee daal damay juum quoi. Et puis yow tamit di la encouragé.
Yëpp respect bro.
Parce que Thomas tamit am na loo xamante ne dénk na la ko.
Yesaay, yesaay.
Waxoon na la ni yow yaa yor image am. Yaa ngi dégg, loolu tamit xam nga yéen bu diis la daal.
Waaw, bu diis la, mu ngi foofu.
Daanaka dama jàpp ne yow sa liggéey mi ngi door a tàmbali.
Dafa leer, dafa leer. Yàlla
Mu ngi door a tàmbali.
Ci
Mais Yàlla na ko Yàlla oyofalal.
Amin waay.
Ñun tamit ñu ngi sa ginnaaw quoi.
Yesaay, yesaay naa.
Ñu ngi sa ginnaaw, xam nga yow sax xam nga ñun fu ñu toll ci Thomas.
C'est sûr, c'est sûr, loolu leer.
Waaw, yow xam nga bu baax a baax a baax fu ñu toll ci Thomas. Voilà, te di la jaajëfal aussi tamit.
Respect ci yow, respect ci yow Bruno.
Ok, jërëjëf.
Peace and salam.
Ok, peace and salam.
Jaajëf waay.
Jaajëf waay.
Di ko big up lu bëree bëri Bruno, moom it aussi comme ni mu ko waxee rek, nekk si famille bi, nekk ku doon accompagner, ku doon taxawu Thomas, am di jàmmam. Mu ngi noonu, du ñu def lu dul indil leen ko interview bi nga xamante ne maax moom seqoon nañ ko à travers aussi bi muy installé Mélodie Mandiang. Thomas nekk noonu tey muy ji suñu borom nag, muy ji suñu borom, ñu déglu ko jokkoo bi, installation Mélodie Mandiang Thomas.
Yeah, salaamaaleykum. H24 SN, you know. Tey ñi ngi dalal artiste bi nga xam ne mooy Babou Dia Thompson, aka the quatrième Mandiang from Thiès, you know. Eh Babou Dia, dañ lay bàyyi nga présenté wu, ah, nga nuyu askan bi.
Waaw, comme ni nga waxee, Mandiang natif de qui navigue.
So yow quatrième Mandiang, you know, li ñu lay laaj mooy naka say projet par rapport ak reggae music Sénégal?
Sama projet man lenn la, chanter. Yaa may dégg?
Yeah.
Waaye je parle, yaa may dégg?
Ok.
Conquérir la moom man naa woy rek, après suba lépp lu ma ci am rek mooy loolu. Naa woy rek.
Feeling good. So Babou Dia, léegi non yow non consommé reggae music au Sénégal par rapport ak quoi?
Benn secret rek moo am, yaa may dégg? Inconvénient wala benn peace, love and harmony bi gars yi di woote, nañ ko dund ngir Yàlla. Yaa may dégg? Nga xool lu ci gën a nice nga jox sa morom.
That's right.
Delloo lu ñu mel, après xam nga ñu jàll.
That's right. So à part ça, Babou Dia, noo gisee par rapport ak sa projet bi nga xam ne moom nga organiser tey, muy sa festa bi nga bëgg a def ici à Thiès, naka la déroulé depuis sa préparation ba léegi?
Ok, d'accord. Li may projet bi li ma teg ni sama lancement bande la quoi, parce que finalement voilà, tar na trop, mais mujj naa teg en place benn bande bu ma tuddee Mélodie, la mélodie du Mandiang. Tey la ñuy def lancement bi fii Palotan.
Kon fi mu toll nii, c'est le quatrième Mandiang et le Mélodie Mandiang.
Mélodie Mandiang.
Yeah, kon fi mu toll nii nekkatul Babou Dia Thompson, nekkatul quatrième Mandiang, c'est Babou Dia Thompson and the Melody Mandiang Band. You know, donc tey Mélodie Mandiang ñoom dinañ fi teew tey.
Waaw.
Ñoom lan lañ ëndaale?
Mooy lu ñuy wax rek, style mastata lu waay am.
Yeah, that's right. So léegi looy tàggatoo par rapport ak fans yi, par rapport ak ñi lay déglu, par rapport ak ñi la bëgg, par rapport ak ñi nga xam ne aussi xamuñu la, par rapport ak reggae music bi nga xam ne moom ngay prôné ici au Sénégal, bëgg koo tas partout dans le monde? Parce que quand on parle du reggae, on parle de spirituel, on parle de positif, on parle d'universel. Loo ciy wax?
Ok, d'accord. 100 fan doyul, waaye benn noonu dugg na quoi. Comme gars yi nga xamante ni voilà, ñoom ñuy xool Baye Fall bi ak seen ñàkk ñaan teg ci loxo affaire yi di raam quoi. Comme li ñuy wax tépp tépp gën yuréet, man dama leen di wax mention spéciale, jox leen jàmm, ñu dund ci jàmm, xoolal dox ci yoonu jàmm. Yaa may dégg? Aussi xam nga ba tax boo joxee jàmm rek ñu delloo la jàmm, amul leneen ah.
That's right. Kooku lañ doon dalal mooy quatrième Mandiang, aka Babou Dia Thompson. Fi mu toll nii taxawal na benn bande bu Hatafaya, mi ngi waaj a def benn programme bu Hatafaya. Tey jii ñu ànd ak moom di ko gunge. This is Mrs Babs, aka the H24 Sénégal, you know. I came from the Mboro. Tey Sénégal lii rek lañ doon xaar. Donc dañuy gunge ki nga xam ne mooy suñu artiste, moom lañ moo fi ñoo ñu fi tax a teew tey, you know. Donc Babou Dia, lan ngay tàggatoo?
Am leen jàmm, nekk leen ci jàmm, Yàlla suñu borom wàcceel leen jàmm ak salaam.
Loolu tàggatoo bu nice. Donc léegi-léegi ce qu'on va faire mooy dañuy pousse nànk-nànk dugg ci biir, xool li muy joxe, ñu jël balance bi, suñu paree ñu mën a jël soirée ba mu jeex.
Integral Sound System. Hey, Mrs. Baoja Thompson, tey Mrs. Macha mi ngi fi, this is Babs mi ngi fi, Mr. Freeman mi ngi fi, ak yeneen ak Selecta Yaas mi ngi fi, ak yeneen ak yeneen. Tey surprise bi fii lay xewee, fii à Thiès. Lépp la ñuy doxal di ko décentraliser ba mu mat sëkk. This is reggae music for the all people. Jah Rastafari and Aili blessings.
Right.
Respect ci yow, respect à Freeman, respect à Thomas Jackson, jaajëfal ko, rest in peace bro. Jàmm ci yow, jàmm ci yow. Ramos, maa ngi lay ziar, Alaaji Ramos Fall, di la màggal lu bare bare yëpp. Sara Elise, maa ngi lay ziar, Elise Kuli, maa ngi lay bëggee. Sara, maa ngi lay ziar lu bare bari. Benn ci nga xamante ne mooy élément yi ñu seqoon ak moom, lien bi ñu amoon ak moom, peace and salam. Boo ko déggoo ci discours am, li nga ji rek ngay góob, li nga leble moom lañ lay fay. Boo leblee lu baax, lu baax lañ lay fay, boo leblee lu bon, lu bon lañ lay fay. Tey comme ni mu ko waxee ci message ci giiru dundam bi mu nekkee tout tànk ba ni mu toy ni ñi mu màggandool, tey ci moment yi nga xamante ne feebar na, ci moment yi nga xamante ne mu ngi ci doon dund, am na ay seede yoo xamante ne ñoom it aussi def nañ ko pour accompagner ki nga xamante ne mooy Thomas Jackson, le quatrième Mandiang Aïcha Thompson. On l'écoute after ñu ñëwaat ñu yàggal, dañ ci ñam rek ndax mënuñu teg lépp. Aïcha Tom.
Thomas de doon na koo xam ne famiyam gërëm nañ ko, famiyam gërëm nañ ko parce que yor nañu ci kaw, yor nañu ci suuf, ñàkkuñu dara. Dërëm bu mu am jox nañu ko mu toog. Tey moom ñàkk nañu, ñàkk nañu lu bari, waaye mën naa ne monde musique bi mu nekk ñoom ñoo ñàkk, ñoom ñoo ñàkk parce que Thomas référence la, Thomas référence la.
Tey maa ngi toog fii pour témoigner sama melukaan rakk. Benn rakk bu góor laa am muy Thomas Diatta, rakk boo xamante ni dama ko mës a bëgg, mu am benn complicité sama diggante man ak moom. Thomas képp soo ko nee jàkk li ngay njëkk a gis mooy ay bëñam, ree bu rafet, am yitte, bëgg doomu aadama, yéwén teg ci ak i tabe. Boo dajeek moom balaa nga kaa wax sa soxla wala balaa nga kaa ne lii laa bëgg, yor na loxoom ci pocham, du konte du xool, day yor rek daldi ngëb rek jox la. Léeg-léeg bu la ngëbee jox la, won la ginnaaw, balaa ngay tourner pour ne waaw kii xanaa dafa juum, fekk na moom sori na, nga ne xaaral ma daw balaa may toog fii nii mu dellu si ñoo ne ma damaa juum, li ma la jox dafa ëpp. Mbaaxu Thomas romb na foo xamante ni kenn mënu koo natt. Sama raq bi li may ñaan mooy suuf sedd ko. Waaw, jàpp na moroomam doomu aadama comme boppam, cërale na ñépp, bëgg na ndeyam ba defal ko woy. Tey bu sañoon yaayam, tey bu sañoon dina ko suul, waaye Yàlla nii la ko dogale woon. Ndax boo demee ba nekk mag, say doom ñoo lay suul, waaye yow nga suul sa doom, loolu metti na lool. Yéen bi diis na ci sama yaay. Thomas nax nañu, man mi di wax ak yow, sama mag maak moom neexoo ñu woon, waaye Thomas ci kaw l'hôpital bi mu may ne maa ngi dem, waaye bëgg naa balaa maa dem na nga jubóog sa mag, dama bëgg bu ñëwee nga jox ko loxo. Te ñépp ñaan nañu ma bañ, waaye Thomas moo ma ñaan ma may. Sama rakk bi nax na ma. Li ma gën a métti daf ma bàyyi ba ma wone ginnaaw mu dog. Yeewu naa suba pour toggal ko ndékki comme d'habitude. Sama doom woo sama mag, au lieu que mu ne woo ma, woowu ma, mu woo sama mag. Sama mag moo yuuxu Fekk ma jóg pour defa ndékki, noonu laa sàndee bagage yi. Thomas tas na suñu yaakaar, tas na suñu yaakaar. Ku ma ko waxoon duma ko gëm. Vraiment sama xol jeex na. Dem na lu mu tëdd ci l'hôpital yépp, mu ngi xalaat njabootam. Thomas tëdd na ci l'hôpital bi ci lal, mu ne ma: "Akaaw, jox ma micro bi." Ma ne ko: "Thomas, ma jox la micro pour lan?" Mu ne: "Jox ma micro bi, damay wax ak sama public bi." Ma ne ko: "Déedéet Thomas, danga feebar, xaar ba nga wér rek. Soo wéree, sa fans yi ñu ngi lay xaar, soo ñëwee rek di nga leen bégal." Mu ne ma: "Noo, jox ma rek." Ma mu génnee masque bi, ma jox ko, mu bank ko, mu tee ko nii ci gémminam, mu commencé di wax, di wax, di wax. Mu leer ma ni kii mu ngi manqué air. Ci laa fëkkati masque bi, mu poosal ko ko ci bakkanam pour mu mën a respirer. Bu mu tëddee ci hôpital bi, benn signe, benn ree la ree, mooy bëñ yu mu signe noonu comme ci photo bi. Foofu mooy signe bu mujj bi. Thomas, xam naa ni defar na àjjanaam, ndaxte lu mu wone fii ci àdduna bi, bu Yàlla dee seede rek di bind rek, kon ma xamante ne dina ko yërëm te xaare ko àjjana yi gën a kawe kawe.
Di masawu ñëpp ci tiis bi, ñun ñëpp ñu bokk ci biir Thiès.
Waaw, mu ngi noonu, ñu ngi koy masawu ñëpp ñëpp. Peace and salam. Voilà, dañ koy limiter pour l'instant, yemagum foofu benn instant, ànd ak gars yi auditoire bi. Ayca, ñu jëlaat leen ci 78 183 37 49, ànd ak yéen ba léegi ci jotaay bi, màggal leen Thomas, nekkoon kenn ci gaa yu bari, nekkoon kenn ci gaa yu bari, doon ànd ak ñoom ci job bi, daan def lu nice, lu nice rek. Gars yëpp, en tout cas Selecta Yaas, en tout cas ñu ngi ko doon accompagner ci bagage yëpp. Luy sa yéene, wax ma luy sa yéene, sa yéene sa néeg la, borom ak cay fanaan, nekkoon ku daan boole. Allo.
Ça va, alhamdulilah, man la Farala.
Farala, naka mu, yaa ngi am jàmm?
Ça va, ça va, ñu ngi kontaan ci vraiment ci témoignage yi, rafet na, rafet na, kontaan nañu vraiment.
Jaajëf, jaajëf.
Waaw, yaa bu ñu toogoon foofu di wax tey 2021 du jeex ay témoignage am.
Ça c'est sûr, ça.
Liggéey na sincère. Xam nga lépp lu ñu ko waxal rek, billaahi des na, lépp lu ñu wax ci Baaw Jaa rek des na. Dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana firdawsi. Yàlla mottalee ndawam ci àjjana firdawsi. Lu mu souffré ci lal hôpital Saint-Saint bi, Yàlla na ko Yàlla seddal, def ko ay xéewal ak galaas gu sedd guy ci àjjana firdawsi. Te aussi kontaan nañu ñun ñu fi bàyyi aussi, Yàlla may ñu xolu muñ, may ñu gudd fan ba ñu yàgg di ko ñaanal ko. Encore une fois kontaan nañu vraiment, bonne continuation à vous tous et à nous tous sax laay wax. Ok, nekk jàmm Babacar, kontaan nañu.
Merci Farala, merci sister.
Ok, merci, bye.
Ci yow.
Ok, bye.
Wareef la, mu ngi nice.
Ok, dëgg la, dëgg la.
Jàmm ci yow, jàmm ci yow.
Incha Allah, dëgg la. Ok, bye.
Jërëjëf, nuyul ñu waa kër gi yëpp, jàmm ci yéen. Ziar. Naka mu?
Yeah, Babs, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi lay ziar, di leen nuyu. Ça va, Alhamdulilah, alhamdulilah.
Maa ngi lay fay. Naka Thiès?
Di la ziar, di la nuyu, di nuyu actuellement sa auditeur yëpp nga xamante ne ñu ngi déglu émission bi. Ak ñi nga xamante ne tey ci ñu ngi koy yaa ngi koy defal. Tey ki nga xamante ne en dehors artiste, dafa am lien bi nga xamante ne yéen ñaar. Tey néew ma monde bi, néew ma monde culturel bi ñoom ñoo ñàkk, mais tey mën naa ne tey Babs tey moom moo ñàkk. Maxime tey moom moo ñàkk. Parce que yéen ñaar en dehors si cadre liggéey, en dehors si cadre business, am na li nga xamante ne Yàlla def na ko si yéen ñaar, mu nekk li nga xamante ne lu profond, mu nekk li nga xamante ne lu dëggu. Kon donc dañ naan ko rek rest in peace. Ñu koy ñaan Yàlla yërëm ko. Benn témoignage rek par rapport Man ba ma nekkee xale si niveau Thiès, 2000, 2009 yooyu noonu, si laa gisee artiste xamante ni moom tout le temps daawuloon toog, tout le temps mi ngi xool li nga xamante ne day avancé loo musique bi d'une manière générale. Te bokk na si artiste reggae man yi nga xamante ne de sa génération yu gën a def si ay spectacle. Tout le temps foo ko fekk, chaque fin de mois dina teg dara.
Ça c'est sûr, ça moom.
Mu fees ak wala mu ñàkk bañ a fees. Mais loolu di da koy teg pour di xëccaat loxo ñi nga xamante ñoom ñoo nekk si suuf. Di xëcc loxo tamit ñi nga xamante ne tout le temps ñu ngi si monde reggae bi nga xamante ne di si passe ay message yu positif. Maa ngi rappelé wu mos naa ko su nekkul dernier brevet su ma jóo, mais en tout cas toujours damay gis benn fougue de jeunesse ak benn amour, benn maanaam talent bi nga xamante ne nekk na si moom. Loolu c'était autre chose. Mu boole ko si tamit liggéey tamit. Franchement talent baa ngi fi woon, lépp a ngi fi woon, mais dese boole woon tamit ànd ak jom. Ànd ak jom, ànd ak fulla ak fayda, foo ko fekk si kàddu liggéey moom nga koy mën a seedal. Franchement te loolu rek laa ko mën a seedal en tant que animateur, en tant que tamit du xool am vision tamit si monde bi nga xamante ne, si culture bi nga xamante ne si leen nekk ñun ñi en tant que ay animateur, di gis artiste bu nekk évolution bu daay demee noonu. En tout cas, comme lu sëriñ wax rek sànq, dama dugg si internet bi rek gis vidéo bi, mais sa yaram dafay daw quoi. Sa yaram dafay daw franchement. Thomas, bon, kenn yaakaar loolu moment bii nii dina fi jóge.
Yeah, c'est sûr.
Parce que tellement que moom espoir si moom, amoon na ay projet yu bëri si moom. Xam nga, amoon na tamit ay rendez-vous yu bëri yi nga xamante ne mu ngi ko doon jox niveau fans mi. Mais su Yàlla ñëwee rek, waaw, ñëw na quoi. Kon donc ñu ngi koy jaalewaat encore une fois monde rasta bi yëpp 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 ñu nekk Thiès, acteurs culturels yi, structure culturelle yi nekk Thiès yëpp. Yow tamit en personne tamit ma la koy jaalewaat bu baax a baax. Di ko jaale tamit seen rajo bi tamit, parce que tamit c'est pas évident tey jii nga def sa temps di si rendre hommage, xam nga. Kon donc la directrice ba suñuy suuf, ñëpp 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 ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Jaajëf.
Borom xol bu rafet nga aussi, jaajëf, respect ci yow. Yow ñoo far, yow ñoo far.
Respect, respect.
Jàmm ci yow, peace. Waaw, mu ngi jokk ba yëg ko.
Respect. Jaajëf.
Big up waa Zik FM yëpp.
Jaajëf.
Jaajëf, one love. Ay jaajëfal ko DJ Gigi, ah, di ndaanaan aussi, nekkoon aussi, comme ni mu ko waxee, li mu wax yëpp yaatu na. Dañuy jël beneen cousin wa depuis Congo, ñu jël ko ndax mu ngi doon jéem a joindre léegi léegi. Sébastien, ñu ngi lay ziar.
Babacar.
Yaa ngi am jàmm?
Congo Brazzaville, mais son bi moom congolais yi moom ici bëgg nañ ko quoi, parce que dañuy déglu son bi, ñu ne waa ji lu muy woy neex na trop te dafa dëggu tamit.
Waaw, su lu wér.
Sama mbokk sénégalais ma nekk fii nii. Gars yi ñu koy bëgg bu baax sax, ñu koy bëgg bu baax.
Yeah, ndaanaan la woon.
Moo tax jour décès bi moom gars yi dañuy découragé quoi.
Waaw.
Da lay métti trop sax, da lay métti trop.
Nañ jàpp ci Yàlla.
Parce que ñu ne non, kii moom c'est un messager quoi, boobu waroon dem léegi quoi.
Waaw.
Waroon dem léegi quoi.
Xam nga Yàlla des fois du tàggoo, bu doon tàggoo gars yi mën a def beneen link sax, xool nuñ ko arrangé.
Loolu la quoi.
Malheureusement Yàlla buur bi du tàggoo.
Loolu la quoi, parce que Baba Ndiaga moom si wul bëri nga waxtaan si bëri, waxtaan si bëri sax loo xam ne par projet jëm kanam la quoi. Groupe fondé, groupe fondé nii grâce à ñun tamit, ñu tam fondé, parce que dafa ne am ay gars yoo xam ne si ginnaaw fu mu bégal leen. Fondé benn kër boo xam ne fa la gars yi dajaloo di waxtaan si mën a avancer quoi. Mais waa kër gi ñu koy béggee tamit quoi. Ñu béggee ci moom tamit lu bëri bëri sax.
Nice na, nice.
Parce que dafa dajale mbooloo ñoo xam ne xamante wuñu.
Waaw.
Dajale ay frères yoo xam ne xamante wuñu. Waaw, loolu rek, loolu lu rafet la quoi.
Dafa leer, dafa leer.
Loolu lu rafet la. Parce que ñu bëri musiciens yi bëri defuñu ko.
Baba Dia mi moom mu doog a ñëw def ko. Dajale ay important la ñàkk quoi.
Ça se comprend.
Te mu important la ñàkk quoi.
Ça se comprend.
Mais Yàlla moo xam. Dem na mais demul quoi. Heure bi mu bàyyi fii nii loolu daf ñu gën a consommé, dañ gën a tamit dool Doole tamit quoi.
Dolli jom. Waaw, fight rek.
Waaw.
Jàmm ci yow, jàmm ci yow.
Man maa ngi kontaan ci yow quoi, sa liggéey bi nga def nii.
Waaw.
Liggéey bi nga def nii na Yàlla taxaw tamit bu baax parce que yéen bi diis na trop sax.
Waaw.
Mais Sant Yàlla quoi.
Waaw, sant Yàlla. Sant Yàlla, yéen a ngi fi.
D'accord, merci.
Jaajëf, respect ci yow.
D'accord, merci.
Jaajëf, jaajëf, one love, one love Sénégal, jaajëf. Allo.
Allo, oui.
Siyaar naa la.
Babacar. Naka Moustapha?
Brigitte, sigil lu ñu bokk.
Daal si jël wax sa wàll.
Aca Brigitte.
Nekk bii ñu bokk.
Waaw.
Waaw. Thompson moom. Ci bu ñu naree wax ay waxam moom ci yegg suba duñu pare, wax dëgg Yàlla. Wala mënu moon dañu te Thompson ñun ñu dëkkoon fii mu jàpp sama frère.
Waaw.
Vraiment Thompson day xëy ci suba su ma gisulee sama taxaw fii Ebri naka la. Ma commencé.
Gis nga.
Bu ma xawee déconné rek mu woo ma, day wàcc fekk ma fi mu ne ma xam nga yow dama sama morom, man sama laa di yàgg lu commencé. Après xale ci ay kap lay liggéey. Thompson daf ma jël jàpp ma ni ku ma bokkoon ndey ak baay. Ba ñu ma waxee ni ak yow sax, je suis toujours sous le choc. Loolu mënu kaa gëm. Suñu kër gi wéet na, kër gi wéet na trop franchement. Da ngay dugg si rek xam ne que fii moom am na lu fi manqué. Am na lumière bi fi doon nekk. Lumière bi nekkatu fi, fay na. Franchement Thomas ma koy ñaan rek fi mu jëm mu gënal ko fi mu jóge.
Amiin.
Ndax Thomas moom dafa tabax aljanaam ba pare. Tabax na ko ba pare.
Yes I, yes I.
May jaale encore une fois de plus la quatrième mandat. Ñoom Gaston ak yow mii ba.
Yes I.
Ñoom Noël.
Yes I.
Ñoom Dieudonné. Ñoom Antoinette, fàtte ma kenn, ñoom Farela.
Waaw.
Fàtte ma kenn, ku lim jum.
Ku lim jum, yes I.
Di jaalaat encore camion bi tamit. Yëf yi métti na trop.
Waaw.
Billaay, c'est une grande perte pour nous. Thompson, c'était une légende.
Waaw.
C'est une légende.
Ku daan
Il est parti de, mais man gëm naa ne que Thomas, il sera à jamais dans nos cœurs.
Ça c'est sûr, ça c'est sûr.
Voilà, duñ ko mës a fàtte.
C'est sûr.
Di ñaan Yàlla rek lu mu ci bàyyi ñu sàmm ko.
Inch'Allah.
Waaw, ndax wéy na ko. Nee na jàmm moom xiif ak salaam. Waaw, Dañ ko war a sàmm ndax Thomas borom jàmm la woon.
Peace and salaam rek.
Dëgg nit Thomas xoolal. Ma koy ñaanal encore Yàlla suuf na sedd kawam.
Amiin.
Thomas, vraiment on a perdu un grand homme, une légende. Moom musique bi mu doon def uti ci woon xaalis.
Waaw.
Mais c'était juste pour bëgg public comme bi. C'était juste ça. Thomas ay sponsor dañ sama mosuma dagg ticket dafa ma naan hey Bri sama système Morola ay fans prestige yooyu yëpp Thomas moo tax ma découvrir yooyu. Kon nag man Thomas tolloon na ci man koo xam ne mënuma wax daal saa sama xol dafa fees. Mais dama koy ñaanal Yàlla rek jaalewaat encore kat. Solitaire moo mais la ma fii ci seen salaam bokk famille quatrième mandat maa ngi leen di jaalewaat bu baax a baax a baax.
Et la
Ba merci, sa liggéey rafet na trop.
Respect ci yow.
Merci beaucoup. Voilà, ama jàmm ak salaam.
One love, one love. Jaajëf, peace and salam, bég ci yow.
Dur, dur, ce que je vis tous les jours. La vie me réserve Jour que Dieu fait de très vilain tour. Le mal en moi, un esprit qui me torture. Le diable en moi, une pensée qui me déchire. Petit oiseau, viens, mon ami. À toi l'ami, à toi complice, je me confie.
Tu vas dire à ma mère que je l'aime. Tu lui diras aussi
que je m'en vais.
Rest in peace, bro. Et oui, c'est lui l'oiseau. Thomas Yasso.
Me torture, le diable en moi, une pensée qui me déchire.
Eva Thiaw maa ngi lay siyaar. Sarah Fina.
Mon ami, à toi l'ami, à toi complice, je me confie. Tu vas dire à ma mère que je l'aime. Tu lui diras aussi que je m'en vais.
Et oui, partir. Ayca.
Allo.
Siyaar naa la.
Pour ñun ak moom benn famille la.
Waaw, leer na loolu, leer na ma ndax ñëw naa.
Waaw, fu mu jëm danaan sama caabi mu ngi nii, ñun tamit. Bootam maa ngi bu baax a baax. Voilà, nekk ni moom.
Waaw waaw.
Nañ ko ñaanal rek, ñaan la soxla, parce que suñu continuer di wax xol yi moo.
Respect ci yow. Et comme ni nga ko waxee woon, nañu booloo rek, peace and salam.
Waaw, peace and salam.
Waaw, peace and salam.
Ok, nice na, merci.
Quatrième mandia as.
Quatrième mandia, à jamais.
Waaw, à jamais.
La meute va survivre.
Waaw, gis nga mu ngi noonu.
Voilà.
Respect ci yow.
Ok, merci.
Rire sous l'influence d'un désir éprouvé. Éprouvé. Je dois partir, caresser ce rêve
Rastafarian
qui me passe par comme un doigt sur une gâchette qui m'a flingué mon âme, qui me parle d'amour,
qui me parle de paix.
Chevalier d'amour qui a mis à terre mon royaume mensonge. Chevalier d'amour for peace and unity.
Pour cette femme dépourvue de sens, je dois partir, maman.
Et Joen Pra, siyaar naa la, màggal naa la, jaajëfal naa la, baa yaa ngi am jàmm.
Nañ ci taxawee Baye Fall rafet na.
Yesaay, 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 wareef Wareef la, wareef la frère, wareef la.
Yàlla na Yàlla taxawal.
Tey yow nga nekkoon ami d'enfance Thomas, ngeen bokkandoo defandoo musique, tey mu nekk ci yoonam doon def musique, yow aussi nga nekk ci yoonam dem. Tey boo doon ñëwaat ci sa relation ak Thomas avant ngay ñëw ci yow en tant que animateur, mais en tant que ki nga xamante ne yéen a màggandoo biir Thiès, yéen a daan ànd ci parcours, wax nga ma lu bari ci moom, donc dama bëgg tey nga.
Waaw, bon, déjà maa ngi bëggee ñi dégg ñëpp ñu déglu, di ñaan Yàlla xare ko àjjana, parce que décès bi bett nañu trop trop trop, mais Yàlla rek xam nga moom mooy def li gën. Kenn mënu xëccoog moom. Thompson moom ak moom suñu jaar-jaar dafa sori quoi, parce que Tom en fait ñoo bokkoon benn koñ. Mais sama grand la woon, comme sama grand koñ. Mais amoon nañ di waxtaan de temps en temps, mais bon, après musique boole ñu nag quoi. Xam nga ñuy ànd de temps en temps, ñuy def kii de temps en temps, mu ñëw gàll ñuy répété. Am ci lañ def ñaari sound yooyu di mooy Gentleman Jazz ak Love. Mooy sound yooyu mu doon baragee rek temps ci groupe bi quoi.
La voix des Rasta.
Bi ñu defee loolu, xam nga, après ñu parce que laa ko doon balak sax naan ko yow boy ay. Musique moom mooy boole ñu bëri. Mais boo ko koñ ñu commencé di ànd nag quoi. De temps en temps, même bi ma demee Saly sax, xam nga ñëw Saly di ma fekk foofu. Mais mën naa la wax tey benn secret boo xam ne mosu ko wax, peut être mosuma ci waxtaan ak nit quoi. Mais tey bu ma posé ci kii rythme bi ma njëkk a posé ci reggae, Tom moo ma joué loo reggae pour la première fois. Mooy sound bi ñu defoon Diallo Jantal Thiès ak Love. Ci laa njëkk a posé ci reggae. Yaa ngi gis, moo tax xam nga loolu mënu ma ko fàtte, parce que c'est su ma ciy wax sax sama xol day jeex, parce que daf bu doon na xalaat quoi bi lay wala.
Lim ñu waaw.
Wóor na Yàlla.
Lim ñu waroon jox des na lu bëree bëri, je sais. Waaw, ndax nit bu fekk ndax comme li ñu wax rek, ku dem yóbbaale projet, mais je sais que ne projet yi mu yóbbu bari na lool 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 lool.
Ñëw. Mu ne ma booy dof yow, depuis boobu nga dem kaaw, xam nga yàgg na. Gars yi namm nañ la parce que yaa ngi doon def ay concert, gëj nga def ay loolu, il faut ñu taxaw. Bu mu demoon non, loolu kenn moom bàyyi ko sama loxo. Xam nga man maa taxaw ci loolu, ñu waaj ko, xam nga. Yàlla def, xam nga, mu jëwul antu parce que xam nga coronavirus moo ñëw, xam nga, ak affaire yi moo tax mu jëwul am.
Covid
Lii sax bu mu waajal beneen bi.
Incha Allah.
Beneen bi sax, xam nga. Moom mu ne mu may mu woo ma ne ma beneen bi foog ñu taxaw yow boo waree boo wootee rek wax ma quoi, ma taxaw ci.
Yes I, yes I.
Nga xam rek Yàlla lay lu muy def. Yàlla moom kenn mu xëccoog moom jeex quoi. Parce que xam nga foo ko gis rek bëñ yi ngay njëkk a gis.
Yes I rek. Loolu am na.
Gis bëñ yi ngay. Loolu maa ngi koy jaale waat encore ñëpp fàtt yi. Xam nga di ko jaale, xam nga, waa quatrième Mandiang, Mélodie Mandiang, famille am, xam nga. Parce que gis naa, maa ngi gis vidéo yi, mais gis naa gars yi ni ñu taxawee, gis naa fan yi ni ñu ci taxawee.
Yes I.
Taxaw nañ ci taxawaay bu mat ne gunge nañ ko ba fi gunge yem.
Yes I, yes I.
Waaw, artiste nag amul dara lu loolu ñu am. Parce que bu ñu tegee tey su nekk ci musique, ñu nekk ci scène yi, suñu fan si rek ñoo ñu jaaxal.
Yes I.
Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy tax ñu existé, ñoom ñoo tax ñu existé. Bu ñu existé tey grâce à eux. Su album yi ñu koy jaay ñoom la, suñu dem ci scène yi ñoom la, xam nga. Ñooñu tey boo demee ba làqu, ñu ñëw taxawu la encore, gunge la ci concert yi, gunge la ba si dernier demeure. Ñooñu wala.
Merci beaucoup en tout cas yow daal en tout cas waaw.
Jàmm.
Yow ici maa ngi lay bëgg bu wér yow tamit aussi quoi, parce que bëgg naa auditeurs yi xam loolu, xam ni yam def son yi di ko teg di ko teg di def promo fu mu dem jouer nga dem fekk ko filmer ko. Xam nga yow jàpp nga jë ba fi jàpp yam ba dernier jour am deseem nga dem nga filmer. Mame Boye, yal na la Yàlla fay sa xol.
Jàmm ci yow, jàmm ci yow.
Parce que xam nga mënu ma wax sax, parce que dama bëgg auditeurs yi ñu yëg ñu xam ne yow taxaw nga fi nga war a taxaw quoi. Te yow borom xol bu nice nga yow.
Yàlla baax na. Jàmm ci yow.
Yal na la Yàlla yokk, xam nga.
Amin.
Mu gën a di gën a avancer rek quoi.
Amin.
Incha Allah.
Amin bro, jàmm ci yow, dinañ jokkoo after, jaajëf.
Amul benn problème gars, nekkal ci jàmm gars, dëggal ma ñëpp.
Peace and salam, jaajëf.
Dëgg naa yéen ñëpp, merci beaucoup.
Allo.
Allo.
Waaw.
Waaw, di dee. Waaw, maa ngi yam.
Yaa ngi koy am.
Jàmm.
Yaa ngi koy am.
Maa ngi.
Sa waay nee na ñu dompet ko de.
Ah, neen ñu ñaanal ko te bàyyi jooy loolu la def mu toll nii.
Waaw, moom nee na ñu dompet ko sax, du dégg nga ko kon.
Duñ fi jóge.
Yeah.
Waaw, doon na nit ku baax. Doon nit koo xam ne nit ku dëgg. Maanaam du ànd ak kuy ji seytaane. Du ànd ak moom. Te bu gisee ne sax ci yoon boobu ngay jëm, daf lay wax mun lay wax, soit nga nekk, soit mu bàyyi la fa. Waaw, doon na nit koo xam ne rassembleur la.
Waaw, loolu am na.
Ñëpp lay dajale. Doon na it damay naan un message parce que woy tey bu demee la xëy kenn mënu ko ci moom.
Yëpp waaw, mu ngi noonu.
Bu ma naree nekk ci di wax baaxaayam, du ma fi jóge quoi.
Waaw.
Donc di ko jaale famille bi yëpp, la famille Diatta.
Yes ay, yes ay.
Waaw, di ñaan doom yi ñu am xolu muñ surtout baax.
Surtout, surtout.
Waaw, ñu am xolu muñ bu baax. Waaw, donc di ñaan rek suuf sedd ci koom bu baax. Yàlla xaare ko ci àjjana yu kawe kawe ya.
Amin, amin.
On a tous perdu un grand homme. Mais noonu la ko Yàlla bëggee woon.
Waaw, mu ngi noonu, wax ji mat na.
Nañ ko ñaanal rek.
Jàmm ci yow, dina baax.
Loolu moo fi des.
Peace and salaam.
Ok.
Jaajëf.
Éprouvé. Je dois partir, caresser ce rêve rastafarien. Oh, comme un doigt sur une gâchette, il m'a flingué mon âme. Il me parle d'amour, il me parle de paix.
Grand tàmbali na.
Waaw, kon su ma la woowee nii di nga ma si mën a branché.
Waaye grand, yaa ngi ci biir.
Ah.
Waa ayca gars yi, yow la ñuy déglu ndax déjà xam nañ sa relation ak.
Non, su ma la woowee si sa numéro bi dina, su ma la woowee directement nii di nga ma si branché.
Branché naa la direct, grand.
Waaw, jaajëf waay. Alors.
Waa.
Waaw, nu mu demee noonu nag, maa ngi lay bëgg ne gis nga, xam nga li nga def nii léegi, wóor na Yàlla da nga ma coupé. Maa ngi doon déglu Play It Again bu Thomas Ya songu Thomas nga coupé nii fu mu ne nii. Ba pare woo ma quoi si biir, wóor na Yàlla. Billaay wallaay tallaay.
Yes ay, yes ay.
Waaw, mais Yow xam nañ sa relation ak moom.
Xam nga man moom.
Déjà xam nañ sa relation. Gis nañ taxawu bi nga ko doon taxawu déjà, mais tey boo ñu doon boo ki ñu perte aussi, c'est un grand monsieur.
Sama relation ak Thomas, benn copain d'enfance, pardon, benn copain d'enfance moo ma branché ak moom quoi, mooy DJ Dipina. Kooku moom tam rastalo quoi, Yàlla moo ñu boole rek, après mu nekk sama voisin, xam nga. Ba léegi nag bi ma demee Sénégal dem Thiès, Yàlla dafa dogal, wóor na Yàlla, dama wàcc 5 heures du matin, à 8 heures maa ngi woon ak Thomas. Après ma def Thiès 2 jours. Delluwaat Thiès nekk ak Thomas, mais Thomas man ma xoolee Thomas dama si gis sama bopp daal.
Yes.
Mooy comme la ma ko doon wax rek.
Tu l'as une fois dit.
Man
Bi ngay génne jéembe bi di ko wax ci groupe bi, yaa ngi ma woo téléphone di ma wax lu ni mel. Donc boo ko waxaatee tey, donc voilà, dëgg rek ay dëgg quoi.
Voilà, man Thomas dama ciy gis sama bopp daal. Ba pare tamit mu nekk un Sénégalais, nekk Baye Fall, ba pare nekk koo xam ne tam man ni muy def nii bëggoon naa ko def, mais comme Yàlla dafa dogal ma jël beneen wéy, xam nga. Ma gis nag mu nekk brodo bu ci am Pastef. Léegi nag loolu moo waral tamit man lépp lu ma mënoon waroon defal sama ci waar mu mënoon naa ko def ci moom, dama ci gisaat sama bopp rek. Xam nga. Mooy loolu quoi. Thomas te Thomas dafa nekk ñaari facette quoi, dafa mel ni ñaari face benn pièce daal. Maanaam Thomas dafa am Thomas musicien artiste, am Thomas tam l'homme. Voilà, bien que nit ñi sax si musique bi la ñu topp kërën kërën jàppal daay, loolu waaram la, liggéeyam la, mais man ñiir mooy nit ki daal. Thomas li mu doon nit ki moom ngay njëkk a seen. Peace and love and salam, xam nga. Yaa ma gën a xam daal. Voilà. Sama bopp dëgg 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 moo waral tamit man. Tam am na ginnaaw, am na tamit, am na lépp quoi. Ñu si doon jàppee démb ak barki démb ba léegi tam ñu ne leen di si jàppe tamit quoi, parce que wàcc na fi yaayam, wàcc na fi ay tuutànkeem, xam nga. Ba léegi rek dem na la daal. Ñoom it war nañ leen mën a wéttalu wéttal boo xam ne tam dinañ xaw a fàtteloo Thomas bi, donte sax mënoo fàtte totalement. Li muy yëg daal, waaw.
Waaw.
Di yëg li muy yëg, di yëg groupe bi, man loolu laa ci bëgg daal, loolu laa ci mag te loolu laa ci yéen a dox quoi.
Incha
Ñu wan tamit ay mbokk Thomas, ay nit Thomas tamit. Voilà, Thomas am na ay nit quoi fii. Voilà, ba léegi.
Incha Allah.
Waaw, man loolu, man daal loolu laa siy ñaan samay xalaat, samay dem, samay dikk yëpp si wàllam su ma ko xalaatee, man ci côté boobu laay gën a gëstu yi daal.
Dina am.
Di ñaan Yàlla tamit képp koo xam ne tamit bëgg nga Thomas, kooku tamit c'est une façon tamit di ko wane ba léegi. C'est pas parce que nekkatu fi rek munoo action quoi. Parce que nit yàppam kenn du ko lekk, njëriñ di leen ñu lekk daal maanaam. Xam nga. Voilà. Mooy loolu quoi. Man Thomas lépp lu ma si doon def daal dafa mel ni sama bopp laa koy doon defal, parce que dama si am samay jaf la daal, dama doon gis sama bopp daal, wóor na Yàlla, xam nga. Dina rakku li tax ma xam ko, moo ko présenté. Waaw, bi ma nee cëpp Sénégal laaj ko laa la wax, même jóge Thiès ñëw Dakar, bi ma retourné Thiès tamit ci moom laa gis yoon dellu si waat quoi. Te bu may delluwaatee tamit incha Allah fas yéene dox dox bi quoi, dugg si njaboot bi, xam nga, ziar man it, xam nga. Voilà, di leen déggee yéen ñëpp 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 nag, surtout yow it tamit di la encouragé, parce que tamit yow man lu ma gën a miir ci yow tam sa bopp, gis naa sa Pastef ak sa taxawaay quoi. Parce que tamit loolu la rek. Loolu la rek, xam nga si commencement bi sax amu mu demee. Di ma xamal say dox dox, xam nga, muy yow di ay MK, xam Waaw, yal na Yàlla xaar àjjana, yal na ko Yàlla fay xolam daal. Man li ma koy ñaanal rek, yal na ko Yàlla fay xolam daal. Waaw, te moom Yàlla moom kese moo mun a yor lépp. Man mun nga ma dénk sax ma war la, wala nga dénk keneen mu war, mais Yàlla moom du war kenn. Waaw, te Yàlla moom dina la fay ku ne xolam quoi. Bu ko Yàlla fay xolam rek, xam nga, peace and salaam la quoi. Waaw, c'est le quatrième, franchement ay dëgg la ko aussi créé. Daal franchement wax mu wax sax.
Respect ci
Noonu doon def mooy voilà, jaajëf waay.
Respect.
Mooy musicien bi nga xam ne dafa doon liggéey di liggéey te bu wàccee dem ba pare bu fayee ay musicien dóor waar di continuer. Xam nga loolu yëpp gëm-gëm moo la koy jox quoi.
Waaw, dafa
Loolu boo amul gëm-gëm si jamono ji ñuy nekk doo ko mën a wéyee.
Waaw, loolu.
Waaw, ci surtout interview bu mu defoon fële Sams Prestige. Loolu tam tax na ma gën ko jàpp, mooy fi muy waxee gars yi man leen ndax buñ ko laajee moom lan mooy projet am, lan ndax mi ngi génne ay single ay affaire yooyu, foo la waxee gars yi ne moom bu ñu taxawee di course. Xam nga am na ñoo xam ne bu ñu taxawee ci rang yi di bëgg a course dañuy séntu jël deux wala deux, mais moom dafa taw loolu, moom lan taw ba yëg ne daw na. Loolu rek doy na ko quoi. Waaw, ñu koy wax waxu single, mu ne moom bu génnee single mën na ko maye. Te dëgg la. Xam nga man ñaari phrase yooyu rek tax na gën a miir daal pour lan la ne qui sait se suffire est riche. Waaw, que Thomas dafa doylu woon quoi, ku doylu ku ne rek jaay alal mu nga jaay ko doylu rek ku mu ne dara. Thomas moom loolu la doon dundee quoi, ci sama gis-gis loolu moo gën a tax ma miir ci moom quoi. Voilà, jàppale bi yëpp man pour man yoon la woon quoi, yoon la woon, parce que man ma def ko wala moom mu def ko dafa mel ni benn la quoi. Man Thomas amul versement daal. Voilà. Peace and salam gars.
Peace and salam grand.
Vraiment Babs yow tamit di
Jaajëf.
Di courage, parce que gis naa sa parce que man personnellement. Bu ma ñëwee bés bu ma Yàlla yóbboo Sénégal, man dinaa la woo ñu toog.
Incha allah, incha allah.
Parce que tamit voilà, parce que lu fas dana jàmm xewal nag ba jàmm ak xewal ba àddina. Incha allah.
Jaajëf grand.
Yéemaan.
Merci grand. Respect ci yow. One love.
Bëggee respect. Jaajëf waay.
Big up.
One love man.
C'est le rêve rastafarian. Mon cerveau, comme un doigt.
Et Mr Venil maa ngi lay ziar, Atou Seck maa ngi lay ziar, Titi Ndiaye Khady maa ngi lay ziar di la màggal lu bari, Mr Warren di leen màggal aussi, Absatou Wade maa ngi lay ziar di leen bëggee ay ca.
Chevalier d'amour qui a mis à terre mon royaume sans.
On reste toujours avec Thomas Yasson, Rabio. Aïcha ñu big up. Il a toujours voulu ainsi. Antoinette maa ngi lay ziar Bella. Antoinette.
Sedd na, sedd na guy.
Nga xëy tey andil ma
Et depuis Maroc, Antoinette, maa ngi lay ziar di la màggal, naka waar?
Di la ziar, sama cousin, sama frère, vraiment di big rek ci li nga def ci émission bi.
Jàmm ci yow.
Nice na torop torop, Maxime, amuñu sa fay. Amuñu sa fay vraiment.
Jàmm ci yow.
Rafet na parce que nee naa Baw Njaa tey fi mu tëdd xolam ñu ngi def comme moom ni mu ñu daan bégalee. Kontaan naa nag franchement. Kontaan naa.
Du ma la tee ci ligne bi yow, dama la doon tooñ rek bi yëpp. Acca, nekkal ci jàmm.
À toi aussi.
Wala.
Merci beaucoup. Jàmm ci yow.
Ñamala kay wuy sa yaay, sama yaay duma woowe ni. Gis naa catu paaka bi mu ngi na lee sa ginnaaw. Ñamala kay wuy sa yaay, sama yaay duma woowe ni.
Gis naa catu paaka bi mu ngi nelaw. Rabi rabi
sama chéri koko. Yes ay, allo, salaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bi jëbat man la Bella Rasta.
Bella Antoinette, naka waar?
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi actuellement Morolan, Saint-Louis wala fan?
Non, actuellement dama ñëwoon seet ci sama benn cousine Joal.
Yaa ngi Joal, ah ok, cool na kon, nice. Big up, acca.
Maa ngi en direct ah.
Yaa ngi ci biir.
Maa ngi rafetlu émission bi.
Jaajëf, jaajëf.
Di la jaajëfal.
Jàmm ci yow.
Di wax ni rek lii kenn mënu koo jooy, kenn mënu koo misère.
Waaw.
Dañuy delloo xel yi ci Yàlla te xam ni moom bu soxlaa jaami ñàkk.
Waaw, loolu am na.
Ndax Yàlla suñu borom, kenn du moom.
Yes I.
Waaw, te lu metti yàgg na ci àddina. Donc dañuy dolli sant Yàlla rek saa su ne.
Yes I.
Waaw, man Thomas li ma xam ci moom mooy il était un homme boo xamante ni il est humble. Humble, généreux. Voilà, mu nekk koo xamante ni ku doylu la woon. Waaw, boo xoolee ni mu daan dundee di nga
Yeah.
Moo tax saa su ne dañ koo war di rafetal. Dañoo war di suuf rek lañu nekk quoi, ay doomu aadama kese lañu.
Kese kese kott dong.
Waaw, ay doomu aadama kese lañu, dañuy juum. Waaye di ñaan Yàlla rek mu teg lépp loxo. Di ñaan Yàlla rek saa su ne fu ñu mën ci teg suñu tànk rek mu nekk ay ngëneel daal.
Waaw, amin.
Waaw, ñu yeesalaat toogaay yi. Te xam ni àddina amul solo parce que lii war nañ cee mën a am njàngat bu bëri.
Xëccoo.
Voilà, kon Thomas dañuy ñaan Yàlla rek na ko Vierge Marie uuf ak Yesu Christa ak mboolem ñu génn àddina tamit. Ndax affaire bi metti na, kéemaane na, waaye lépp dañ koy delloo Yàlla suñu borom. Waaw, kon maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, xam naa après dinañu gën a waxtaan.
Jàmm ci yow. Incha Allah, incha Allah.
Allez, big up, one love, merci.
One love à toi aussi. Di ko ziar Antoinette lu bare bari, màggal ko, jaajëfal ko. Fat Bintou Diatta, Khady Diko, madame Wade, maa ngi lay ziar.
Jaxase inde yaari xale. Show me your love. J'ai si peur de te perdre. But je reste seul. Je pleure, je verse mes larmes. Quand j'entends dire qu'on ne vit pas sans se dire adieu, je refuse de perdre tous ces moments. Jongama reggae vécu ensemble.
Respect ci yow, peace and salam, jàmm ci yow. Ay gëmal na Yàlla jeexul, comme ni nga ko waxee, ma may la ko. Bàyyi ci xel, bàyyi ci xel.
Thompson Bawunya.
Allo, waaw.
Waaw, man la Bella encore, maa ngi lay paas sama cousine bi Noëlla.
Waaw, ok, na yegg si.
Ok, waaw.
Waaw, Asra. Yesaay.
Lu bas.
Waaw, siyaar naa la.
Lu bas.
Waaw bis.
Maa ngi koy am nii.
Lépp a ngi naan.
Mais au nom de Marie-Noël tamit.
Waaw.
Marie-Noël Samba et tout. Nous, la petite notre fille là, depuis Fadial. On a simplement à dire que c'est la musique sénégalaise qui a perdu.
Waaw, c'est sûr.
Voilà, un titan, une personne énorme, une personne pleine de sagesse et qui a un cœur grand comme as.
Yes, I. Yes,
Voilà. Ce cadeau qu'il nous a laissé ici. Perpétuer cela et essayons de voir comment faire pour revaloriser tout ce qu'il a laissé ici, ce patrimoine.
Yes, I.
C'est notre patrimoine à nous, donc à nous de valoriser cela, de le contextualiser au cœur et de savoir que tout ce que l'on a aujourd'hui, c'est grâce à Dieu. Tout ce qu'il fait, il sait ce qu'il fait. Donc, essuyons nos larmes et voyons les choses un peu plus loin et un peu plus grand. Voilà, au nom de la part de Célestine, de Marino et d'Antoinette.
Big up à ma cousine Odilia, Odilia Dieng depuis Toulouse. Bisous.
Yes, I.
Comment ça va? DJ Pape.
Yes, I.
DJ Pape, toi aussi, merci beaucoup pour l'hommage et tout ça.
Jàmm ci yéen.
Bawul Dia moom, c'est mon fils quoi.
Yeah, loolu leer na, loolu leer na.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Amin, amin. Jaajëf.
Ok.
Bég ci yéen. Baree bari ayca.
Gëm na ne Yàlla jeexul.
Lu mu metti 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 bro Célestine. Selo. Selo naka?
DJ Babs.
Selo naka la?
Ah?
Ma ne naka la?
Ça va, on tient le coup, hein.
Yàlla jeexul de. Waaw.
On tient le coup. Allô?
Mu ngi nice, mu ngi nice.
Allô?
Allo, waaw.
Fine.
Mu ngi fine, kon baax na. Yaa ngi en direct sur les ondes de la 91.2.
Moo ngi fine,
Waaw, tey ñu waay delloo njukkal ki nga xamante ne mooy Thomas. Xam naa fi mu toll ci yow, mais say kàddu, même bu dee ñaari phrase sax nga yëkkati ko ci.
Ah. Waaw, pourtant maa ngi woote sànq léegi.
Yes,
Xam naa bàyyi woo ci xel.
Non, boobu maa ngi concentré wu, maa ngi si yeneen vibe si bàyyi wax xel. Eh, wax nga dëgg.
Pour mu xamal ñu luy àddina.
Yes, I.
Waaw. Lu Yàlla mën, lu jaamam, naka lañ koy waxee, lu Yàlla bëgg rek, Yàlla su bëggee jaam bi day ñàkk.
Yeah, dafa leer, dafa leer.
Te it lu waay mënti jëf di nga ko layoo ëllëg.
Waaw, ça c'est sûr.
Waaw kay.
Jàmm ci yow.
Donc doon na nit koo xam ne, comme ni ma ko waxee sànq, sama ciy delluwaat. Nit la boo xam ne c'était un rassembleur.
Ndeysaan.
Nit la boo xam ne
Yëpp.
Boo xam ne bu la fekkee ci lëndëm yóbbu la ci leer. Bu la gisee ci lu bon sax nga koy jëfee, mu wax ci gi def tout ba nga génn ci, maanaam du la seetaan ci dara. Mu yor fi léegi loolu ak loolu, nga ñëw tiis ko sa problème, mu yëkkati lépp joxe ko toog, moom jaral na ko ko. Donc à travers sa musique, il a lancé des messages yoo xam ne ku jël temps dëgg nga déglu benn par benn single bu nekk, nga jël sa temps déglu bu baax, di nga xam bu baax moom lan la woon fii ci réew mi, te yan kàddu la ci wax, yan kàddu, yan message la ci lancé yoo xam ne daf ñuy jëriñoo quoi pour ëllëg.
Ndeysaan. Ndeysaan.
On a tous perdu un grand homme, un homme exceptionnel, un homme de valeur. Di jaale waaw, di ko jaale toute la du quatrième mandat ak bépp groupe boo xam ne ubbi na ko, ndax mënuma laa compter groupe yi mu ubbi ndax bari nañ.
Man rek bokk naa si six xaw ma sept.
Waaw kay, donc di ko jaale ñëpp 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 ñëpp, bépp mbooloom rasta, man maa ngi la koy jaale. Comme ni mu ko waxee nag, bëggul ay jooy, mu toll nii jooy moom daf fay jeex. Li fi am mooy mën naa ne mu toll nii moo ngi ci ndeyjooru Yàlla, moo ngi ci àjjana ji kawe kawe ga, te loolu rek la mën a am ndax daf koo ji fii ci àddina. Nañu yokk muñ rek.
Jëlal lu si naaj rek jox ko sa borom.
Mu toll nii loolu.
Jàmm ci yow.
Waaw, jël lu ci nice jox sa morom. Loolu la rek, yéeneem nag yegg na ci ñëpp.
Waaw, mu ngi noonu, ayca.
Waaw.
Ayca.
Loolu la.
Peace and salaam yow.
Peace ak salaam.
Jaajëf. Eh oui, bu yombee baaxul.
Bu yombee baaxul. Lu yomb baaxul, baaxul, baaxul.
Jarista.
Waa DJ Babs.
Naka la? Mu ngi nice.
Alhamdulilah, noo def?
Sant Yàlla bu wér.
Waa.
Yaa ngi cool.
Alhamdulilah.
Ayca gars yi, yow la ñuy déglu ah. Baar bi dafa jaare lemu.
Par où commencer parce que bon.
Ñëw ci rek par le début de sa relation. Thomas.
J'ai du mal à t'entendre en fait.
Ma ne sa relation Thomas, qui était Thomas, voilà, ndax am nga lu bari loo ci mën a wax aussi.
Billahi, lu bare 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 bari sax.
Léegi dompet ci tuuti rek, dompet ci benn rek.
Te ama am na ci loo xam ne yow fekkee nga ko, mais am na loo xam ne ndeysaan c'était bien avant la tu vois, bien avant vous tous. Voilà, Thomas mu nekkoon nit koo xam ne nit ku baax. Voilà, parce que xamante nañ man ak moom 2 ans avant même ma koy teg ba te ci 2 ans yooyu noonu taxawoon na ma taxawaayu grand frère, taxawoon na ma taxawaayu confident, parce que ñëwoon na fekk ma ci moment yu difficile. Voilà, moment yoo xamante ne mën naa ne j'avais perdu confiance en moi-même. Mais ndeysaan, il a été la première personne boo xamante ne ci biir waxtaan, ci écrite kese rek.
Mu ne ma dama sentir ci yow loo xamante ne amaana yow xamoo ko, mooy da nga am force intérieure bu nekk ci yow boo xam ne boo ko exploité, tu auras pas peur de la vie. Tu pourras affronter tous les obstacles. Te tey bu ma demee bañ may woo Diary Star la yoon, je peux dire tout ça c'est grâce à Thomas. Voilà, yéena ci man amaana loo xamante ne xaw ma ko woon ci man. Yéena sama courage, voilà, yéena sama force intérieure. Tax na tey problème wala obstacle bu ma mënti dajal sama life, dama koy affronter nice parce que je me dis que je suis une lionne. D'ailleurs moom moo ma tuddee woon sax Diary Star parce que daf ma doon wax ay jaar yii nii dafa yëmbare torop. Yow Diary Star laa lay wooyee. Moo indi tur boobu tey ñëpp di ma ko wooyee. Voilà, mu ñëw indi ma Thiès, musuma dem Thiès ba ma xamee sama bopp ba tey. Il a été la première personne à m'amener là-bas, présenté ma ay nit yu extraordinaire yoo xam ne tey am naa ci ay sœurs, tu vois, am naa ci ay frères, am naa ci lépp. Te loolu yëpp Thomas laa koy remercier benn instant. Moom bi nag choqué na ma, bett na ma, waaye tout comme jullit ñu delloowaat lépp ci loxoy borom bi, que moom moo ma ko joxoon. Amaana daf ko andi woon ci man pour juste mu leeralal ma sama yoon, teg ma ci la bonne voie, xamal ma ni fii nga war a jaar. Après mu dem, man messager wala ange laa ko jàppee. Te nag di ko jooy te duñ ko mës a fàtte suñuy ñaan. Saa su nekk dañ koy ñaanal, dañ koy ñaanal fi mu nekk gënal ko fi mu jóge.
Yes, amiin. Ay jàmm ci yow. Non, non, non.
Àddina la daal benn instant.
Waaw, ayca yow ba ci kanam.
Metti na nag. C'est très dur. Merci beaucoup.
Yow géral rek, ayca ba ci kanam. Bége.
Liggéeyuloo ba noppi nga bëgg a fayeeku, bu yombee baaxul, jël nañu ruwam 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 nal ko ni lingom, jël xolam yàpp ko seeni ngam saka mini singom, ndax ñoom dañoo caka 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 bëgg ko leen singom ak seen made in China ndong, seeni idée yu bidong. Uhanken uhanken nu rock. It's the day of the revelation today. Uhanken uhanken nu rock.
Ba noppi nga bëgg a fayeeku yow,
bu yombee baaxul, la des ñafewoo.
Liggéeyuloo ba noppi nga bëgg a fayeeku, bu yombee baaxul,
la des ñafewoo. Joobuloo
ba noppi nga bëgg a fayeeku yow,
bu yombee baaxul, la des ñafewoo. Fi nga mooy ci bin bin far takk jal jali daf ma fas xiir baa ngi ñu dem la bali.
Rima la my love,
Rima la my love, Rima la my love.
Big up à ma petite fille chérie, ma fille chérie, Maman Mati Sembène, depuis USA. Ma koy ziar di ko jaajëfal lu bari bari.
Nobel tax ma
Big up, big up, big up, big up, doyen Ousmane, maa ngi lay ziar Diop ay depuis Rio, di ko màggal, di ko jaajëfal, moom champion la, ay di ko ziar lu bari ci moom laa nekk yóbbaale ci doyen Ousmane, maa ngi lay ziar, jëlal peace and salam. Jam ñaajo la ñuy tase ah.
Jam ñaajo sambu
foofu la ñuy jaare.
Blame lem Marel dem sorry les problèmes.
One time
I love you girl. Two time
I need you girl. And you are my crazy only love. Allo.
Di Babs.
Mr Ndiaye.
Daal nga fexe ba jubal, xam nga lan moo nekk si jubal ñaar ñoo xam te ni duñ tuddante.
Waaw.
Non, kii vraiment beneen affaire la, kii daal ñu ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana vraiment.
Amin, amin.
Yëpp di wax ni kii c'est le monde entier, kii àdduna.
Waaw, crédit bi baax na. Monsieur le maire, maa ngi lay ziar di la màggal lu bare bari, ba yaa ngi am jàmm, nam naa la de. Ani madame, waaye jëlal lépp lu ci nice rek nga joxal ma ko waaye big up.
Fan la ne fii la ne bege bege.
Mu ngi may teewlu ah, nee na ma dégg ma wolof, yaay booy déggoo français di moins comme dégg nga wolof, bàyyi ma wax la ko ci wolof. Nam naa la lool, naka USA, bàyyi ñu ngi am jàmm, big up ci yow.
Boole Africa Unite mu doon benn, am na feeling. Boy buy bëgg ñam la sa avenir ne ci turu gaynde, na nga fexe yow loo ko buuxee.
Ku ne ci koppu fonde
na ko dege fexe loo ko buuxee. Fan la ne, fan la ne, fii la ne bege bege am na fi ne music music la ñuy dundee fas yéene.
Eh, DJ Nixon.
Yo, DJ Nixon.
Mixel ma Eh, Nikes.
Mixel ma
Mixel ma ko. Mixel ma ko.
Is my number one DJ. Real mix, real song, my champion DJ. Is my number one DJ. Real mix, real song, magic DJ. Nixon, Paseo, DJ, à propos de Mixeo. Nixon, DJ, à propos de Mixeo.
Eh, DJ bul bàyyi waay.
Jeune fille,
Et ça, c'est le quatrième mendiant.
S'il vous plaît.
Ne lui donne rien. Mais qui es-tu?
Le quatrième.
Tu n'es qu'un simple mendiant et rien d'autre.
Je suis
le quatrième mendiant dans la vallée du Master.
Je Jaarama rasta lu waay c'est le quatrième jaarama rasta et le quatrième jaarama rasta waay c'est le quatrième. Jallo, I love Jallo, I love. Je suis le quatrième mendiant dans la vallée de Mastata.
Yokk muñ quoi. Yokk ci gars yi xolu muñ. Ñu avancé bañ a bàyyi ah.
Nañ avancé bañ a bàyyi, tel disait Babou Dia Thompson, ñu avancé bañ a kon bu kenn bàyyi never mbokk mi. Le quatrième, il est parti, waaye mu ngi fi ba léegi di ànd ak ñun. Tey lii lañ leen indiloon ci seen émission La Voix des Rasta, ànd seex Thomas Yasson, Babou Dia Thompson, le quatrième mendiant. Jox leen rendez-vous jeudi bi di ñëw incha allah. Bagage yi dinañ ci gën a wax, am nañ largement le temps nga xamante ne mission bi bàyyi na ko fi, musique bi bàyyi na ko fi, yoon bi nag yaatu na te la MIFA ñu ngi fi, la mët ñoom ñëpp ñu ngi fi, lu yëpp a ngi fi. Waaw, kenn ku nekk te fas kenn ngaa jàpp puus toj, loo toj mu kawe te noonu la ko soxloon. Kon legalize nañ, legalize nañ freedom nañ libéraliser lépp out.
Life bi ci mena dundu lu ba ñu dellu metti na takal alma ma dàkk sama stress, no stress bu ma teg stress mukil alma ma dàkk.